Dal leen jàmm. Tey ñoo ngi bëgg a ñëw waxtaan ci indépendance su Sénégal. Di leen laaj balaa ñuy sori, ngeen wax ñu ba xam yéen gëm ngeen ni Sénégal am na indépendance, lu waral ngeen gëm loolu, ak ñoo xamante ni dañoo jàpp ne Sénégal amuñu indépendance, lu wax ne ñoom it ñu wax ñoom it lu tax ñu wax loolu. Bu loolu weesoo nag, ñun bu ñuy ñëw un peu ci arrière ci histoire Sénégal, nee nañ jox nañ ko indépendance le 20 août 1960. Léegi nag yéen, bu ñuy wax suñu xalaat ci loolu mooy ñun jàpp moo ne jàpp ñu ne que ne Sénégal am na indépendance. Lu waral loolu mooy, lu waral ñu gëm loolu mooy buñ xoolee entreprise yu français yi, comme français yi am, comme bu ñuy cité si ñooñu, parce que ñoom ñooñu jëloon di ñu noot ci affaire colonisation yeeg, maanaam affaire esclavage yeeg yooyu yëpp ci ñoom la. Buñ xoolee ñoom seen entreprise yi duñ fay ay impôt normal, ay kenn xamul, ay Canal ak ay Sonatel, maanaam Orange plutôt, ak Eiffage mu yor APH bi, ay scandale rek ngeen di dégg. Ñoom ñooy ñëw di fixer lu leen neex, di fixer seeni tarif, kenn mënu ci dara, kenn wax du ci wax dara. Loolu lu muy tekki mooy ñoom ñooñu moo ñooñu mën ba léegi, wala ñi fiy nekk, ñi fiy toog comme président, ñoom ñoo leen fiy teg. Loolu lay firi. Ñun noonu lañ ko mën a firee. Buñ xoolee Eiffage bi bu dee dépense wu tabax defar bi, bu dee 1000 francs la, xam jàpp leen ni Sénégal moo joxe 800 yi. Kon maanaam Eiffage ñoom lu mu indi lu dul 200, nan ngay indee 200 ci 800, ci 1000 francs, ba pare ñu jox la dëkk, ñu jox la Eiffage bi, ñu jox la APH bi, ngay fixer say prix, di noot nit ñi, après nga jël say milliards nga dem. Bu loolu weesoo, xaalis bi ñu yor, liñ naan franc CFA, ñoom ñoo koy defar. Indi nañ léegi sax, dégg naa changé nañ, ñoo ngi bëgg a changé xaalis bi, te changé bi ba léegi du taxaw, ndax ñoom ñoo koy contrôler, ñoom ñoo koy contrôler. Juste ay changement lañ fiy def nii di dalal xel nit ñi, di ñuy gën a noot. Buñ xoolee ci tarif Orange yi, maanaam passe connexion yi ngeen di jënd, loolu ñoom ñooy fixer seen prix. Ci pays bu normal loolu fan la mën a amee? Da ngay ñëw ñu fixer sa prix. Ñoom ñoo ñu moom ba léegi ci waxin. Buñ koy tënk daal, ñun jàpp ñun ne que ne Sénégal am na indépendance. Ci loolu lañ ko teg, dis ne li situation dëkk bi nu mel, loolu ñoom lu leen neex la ñuy def. Donc loolu moom jàpp nañ ne yow yaa ñu moom, yaa ñu moom ba léegi. Léegi ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné, surtout ngeen di jàppale chaîne bi, di leen wax ne chaîne bi def leen ko seen chaîne bopp la. Donc waxtaan yi amaana dina leen neex. Fas yéene nañ di faral di def ay waxtaan yu bari, waaw, ci genre situation dëkk bi, incha Allah. Merci beaucoup.